Parce que imam, boo xoolee léegi ci wàllu yi ngay wax nii, mooy wàllu ñi gëmul Yàlla wala boog ñi nga xam ne àdduna ñuy jaamu. Gis nañ fi ñu toll léegi, par exemple boo xoolee Chine, Asie wala sax Asie laay wax. Dana créer ay genre doomu tubaab laa ko mën a wax pour exemple gën a mooy ay poupée dañuy defar, def comme ay jigéen, ñu jigéen di mel yëpp, li forme jigéen yëpp di mel. Ñi ko nekk genre robot lay nekk. Day am sax émotion. Di sentir plaisir par rapport ñoom li ñu jàpp plaisir.
Effectivement. Oui, oui, oui.
Léegi ñoom ñu ne takk jigéen dafa metti, ay joxe ay dépenses yooyu. Léegi dañu jël robot bi, imam, indi ko seen kër, pompé ko ba def ko jigéen di sëy ak moom.
Def ko jigéen. Gis naa ko di, gis naa ko di.
Moom loolu fu la ngay toll de.
Gis naa ko di itam. Gis nañ ko di. Am na ñoo xam ne dañ koy jënd ñëw teg seen kër, duñ takk soxna.
Waa léegi
Parce que li ngay am ci jigéen ji da nga ko ciy am.
waaw, dañ créé lépp.
Te moom xam nga amul doom, amul dépense. Soo paree da ngay raxas rek tegaat ci boppu koñ ba. Waaw, xam nga ñooñu mooy génn nañ li ñuy tuddee alxayaat al insaniya, dem ci alxayaat topp seen bànneex, bànneex, bànneex rek la.
La illah, mooy ñuy jaamu seen plaisir.
Jigéen doyewuñ ko bànneex kese, jigéen du bànneex. Jigéen njaboot la, yokku Yàlla, yokku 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 produit doomu adama yi. Mais soo demee ba soxlaatoo nit, bànneex bi rek nga soxla. Ba tax nga fabriquer jigéen juy remplacer kii jur doom ngir di bànneexu. Gis naa ko bu yàgg, imam.
La ilaha illallah.
Ah, ñoom foofu lañ toll, imam, ñoom foofu lañ toll, parce que soxlaatuñ nit, nañ dem. Di nit moom même boo ko soxlaatuñ nit mënta ñàkk ci àdduna bi. Kon li ngay tabax yëpp fan la li ngay tabax yëpp kan moo koy jëriñoo, yaay imam?
La ilaha illallah.
Àdduna toll na foofu di, gis naa ko di. Gis naa ko di.
Macha allah.
Aywa.
Imam, ñu ngi dugg verset 58, mooy 58.
Aywa.
Day mel na borom santal dafay oote, mooy ñi mu daan woo, mooy ñi nga xam ne ñooy jullit yi.
Ndeysaan.
Imam santal mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, n'est-ce pas, li yasta'zinukum lazina malakat aymanukum.
Xam nga li mu bëgg mooy dafa ñëwaat ci comportement bi. Dañuy dund charia ci sa njaboot, ci sa kër. Dafa am nit ci biir këram, imam. Am nañ ay jànq ñun. Am nañ ay jànq. Sa jànq amul frontière sa néeg ndax moo koy defar. Loolu moom defe naa leer na ñun ñëpp. Heure bu ko neexee dugg. Imam, sa xale, sa doom bu ndaw, heure bu ko neexee mu fekk la ci biir néeg bi.
Sa doom bu ndaw.
Waaw. Mais lii charia la, charia la Yàlla bëgg ñu dund ko ci suñ biir kër yi. Dund charia sa biir kër. Yàlla mu ne na nga yar sa njaboot ak say mamalik. Bu fekkee da nga yor ay jaam, ñii ay booy lañ, ñii ay jànq lañ, ak sa doom yu ndaw yi, na nga leen yar, jàngal leen yan heure lañ la war a fekk ci sa biir, maanaam ci sa biir salle de, maanaam chambre.
Ok.
Heure yi ñu lay fréquenté ci sa biir chambre.
Ok.
Moo waral yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, li yastazinakum, maanaam na leen yëglu, na leen yëglu, na yëglu ci yéen. Am déet?
Mooy fëgg daal.
Na fëgg allazina ñi nga xam ne malakat aymanukum, seeni jaam lañ, seeni jànq, nañ yëglu. Wallazina lam yabluqu xulma, ak xale yu ndaw yi nga xam ne géntaguñu, mataguñ góor, géntaguñu, ñooñu nañu yëglu, nañu yëglu, imam. Moo tax mu ne salaasa maratin, ñetti yoon wala ñu lay fréquenté, ñetti yoon dans la journée.
Minkum salaasa marra dans la journée. Maanaam am na ñetti waxtu yoo xamante ni obligatoirement
Am na ñetti waxtu yoo xam ne sa doom ak say jànq ku la fekk sa néeg balaa muy dugg na, maanaam na yëglu.
yow obligatoire
Parce que li ko def heure yu sensible ya, imam.
mais
Imam, doomu adama am na yoo xam ne, am na heure yoo xam ne day changé. Nit day changé. Sa yére yi nga sol da nga koy summi, am na heure yoo koy summi, imam. Imam, nit buy tëdd, mais sama yére yi du ma ko tëddee, damay summi ko, am naa yére tëddee kay. Moo tax mu ne am na heure yoo xam ne ki nga xam ne toujours moom daf lay fréquenté ak sa doom yu ndaw yi, am na ñetti heure yoo xam ne balaa ñuy dugg nañu fëgg. Ñetti heure yooyu, imam, moom la Yàlla di leeral pour ñu mën a dund sharia ci suñu biir kër. Loolu nag dafay laaj tarbiya, da nga ko koy jàngal. Yaa ngi dégg? Mu ni min qabli salatil fajri, avant ñuy julli fajar. Min qabli salatil fajri, avant ñuy julli fajar.
Heure boobu maanaam nit warul ñëw.
Rek dugg.
Ok.
Heure changé la, heure changé la. Sa yére yi nga tëddee ak comportement bi nga tëddee, imam, mais da ngay yeewu dugg ci douche bi sangu pour changer, waajal fajar. Foofu bu nit duggee rek man nay jàkkaarloog say awra, dañuy waxtaan, parce que loolu Yàlla bañ. Yàlla dafa bëgg doomu aadama awraam, xoolal, mu yem digganteem ak moom.
L'intimité.
L'intimité.
C'est intime.
Merci beaucoup.
L'intimité est intime.
Merci. Heure yële nit war a mën a fekk sa kër nag bay gis say awra, sëñ bi, moom la ñu Yàlla wax nii.
Maanaam bu la kenn bett.
Bu la kenn bett.
Même say doom yi la jur.
Say déggoo lam yëpp lu ko xolma, xale bu ndaw bi géntagul. Moo tax éducation de base la, yaa imam, éducation de base la.
Allah. Parce que imam, am na xale yu bari yu perturbé wu awra ñu ci seen wajur yi, ay wajur yu sàggan.
Oui, mais baaxul sëñ bi, mais baaxul, dañuy waxtaan imam, dañuy waxtaan. Sa doom warul jàkkaarloog sa awra.
Imam, am na wajur yu sàggan.
Moom lay wax nii. Xoolal sharia, xoolal islam ni mu civilisé, imam. Xoolal li ñu islam di wax.
Laa hawla wala
Xoolal islam li muy wax. Sa doom yi ndaw di gis sa awra, ñu ngi jégalu, dañuy jàngale. Bu ci alxuraan waxuloon amuñ ci yoon.
allahu akbar.
Mais sa jànq ji ak sa booy yi di dugg di jàkkaarloog say awra. Yooyu sëñ bi nekkul.
Moo tax mu ne Yàlla mu ne am na ci ñetti heure, salasa maratin, ñetti heure, salasa maratin. Ah, mu ne min qabli salatil fajiri, avant ñuy julli fajar, day fekk nga yeewu imam. Foofu sa doom ju ndaw wala ku mënta doon ak lu mu la jege jege jege, balaa muy fëgg, balaa muy dugg na fëgg.
Donc heure boobu kon na parents yi tëj.
Na parents yi tëj.
Kuy ñëw fëgg.
Kuy ñëw fëgg.
Ok.
Parce que heure boobu dafa sensible.
Kon wooju day ñaaw njort.
Way jur day ñaaw njort. Et puis da nga ci maanaam islam li mu bëgg mooy nga yar ci xale bi ne ko heure bii ak heure bii booy dugg ci néeg bi boo ma fekkee ba fëggal.
Allahu akbar.
Wax lay doon, tarbiya lay doon imam. Min qabli salatil fajri, avant ñuy julli fajar. Wa hiina tad'una siyabakum min azahira. Xam nga islam dafa bëgg nit ki du sieste. Malheureusement ñun amuñ jotu sieste ñun.
Ah, sieste baax na.
Sieste ci islam la ba, waaw, sieste ci l'islam la.
Sieste mooy lan sax?
Waaye mooy boo yeewoo boo bëccëg, boo demee boo julli tusubaar, mais nga dallu tuuti imam.
Ok.
Yonent bi nee na même Yonent bi def na Ida gadayta famdud wa ida achayta famshi, ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy pause. Heure bi entreprise jël pause. Mooy lan?
Soo reereti na nga dox 40 pas.
Aha.
Waaw, mais soo añeti na nga tëdd donte 30 minutes la nga concentré.
Ndeysaan.
Mooy sieste.
Kon comme pause café yi am ci entreprise yi, kon ku jël pause une heure de temps war nga mën a làqatu.
Mais heure sieste la.
Ah, te ñoom scientifiquement dañ démontré imam le cerveau. Comment il fonctionne.
Mais imam, xam nga sieste, islam daf ne, yonent bi daf ne day leen dimbandikoo sieste ci teele yeewu fajar gi, sallallahu alayhi wa sallam. Julli day dagg nelawam ci fajar gi. Fi nga koy daggee mooy heure bi gën a neex, nga dagg ko dem jaamu ji Yàlla julli. Am na ñuy julli tëdd, am na ñoo xam ne bu ñu jullee dootuñ tëdd. Kooku nag bu ñu demee ba 2 heures bu jullee imam, mais day soxla 15 minutes yu mu gëmm, yu mu concentré wu, mu remplacer teele yeewu ga. Gisoo islam moo waral wa xiina tadauna siyabakum min azahirati, gisuloo ko foofu itam imam, jamono sieste sa doom bu mu tëb rek ñëw wala sa jànq bu mu ñëw rek duggoo.
Mooy surga yi.
Waaw, surga yi.
Nañu xaw prudent.
Ak xale yu ndaw yi nañu prudent parce que heure sieste la. Islam moo civilisé hein.
Heure yooyu heure bu sensible.
Heure bu sensible la ci nit ki.
Wa min ba'di salaatil
Wa min baadi salatil isha, ak buñ julee gee ba pare, nga xam ne nit kaa ngi waaj a tëri pour di summi yére yim soloon ak sol yére yi muy tëddee, foofu dafa sensible. Islam nit dafa am fu muy changé, dafa am heure yu muy changé.
Kon maanaam nit ki ngay gis si ëtt bi.
Waaw.
Yemul ak nit ki nekk ci biir néegam.
Déedéet.
Bu duggee ci biir néegam rek.
Bu duggee ci biir néegam ak loo ko jege jege jege, balaa ngay dugg ci moom fëggal.
Subhanallah, ci Yàlla.
Mais imam, sa néeg mooy sa néeg nag, wax dëgg Yàlla.
Intimité.
Li ma sañote def ci mbedd mi sañ naa koy def sama néeg.
Aha.
Ah, nit kat sëñ bi il faut moom ruq boo xam ne moo ko moomal boppam.
Roq bi wane yow nit nga.
Ruq booy wane ne yow nit nga.
Allahu akbar.
Ruq boobu nag islam nee na bu la fa kenn fekk ak lu mu la mënta jege.
Ku am roq boobu rek nit nga.
Ruq boobu bu la fa kenn jege.
Ndeysaan, ci Yàlla.
Sa doom, say surga, say taalibe, say bëkk néeg, ñépp nañ xam fu ñu yem.
Ndeysaan.
Bu dul heure boobu nag, bu leen neexee Alxuraan a ngi ñëw.
Très bien.
Waaw kay.
Imam.
Aywa.
Man du ma seetlu. Boo xoolee heure yi Yàlla wax ñett yi. Yaa ngi jàngal léegi mooy salaasa maraat. Yëpp dëgg lii ak julli.
Way.
Min qabli salaati fajr.
Min qabli salaatil fajri.
N'est-ce pas?
Ndeysaan.
Boobu min az-zahira.
Wa hiina tadauna siyabakum min azahira.
Ba'da salaati Mu lii ak julli.
wa ba'da salaatil isha. Yëpp daf ko lii ak julli parce que doomu aadama yi day préparer summeeku ak soxla boppam ak changer ak jaamu Yàlla.
Allah.
Ñetti waxtu yi ci leen nit di changer. Ñu ne jamono booy tëdd, sa yére yi ngay doxee ci mbedd mi doo ko tëddee imam.
Ndeysaan.
Ñu ne nit nag yére, même yére yi muy doxee ci mbedd mi mën na ko sieste, mën na ko sieste. Mais li gën a bari mooy nit bu demee bay sieste bay tëdd, yéreem yu diis yi daf koy summi sol yu woyof imam. Ak bu ñu julee gee ba noppi nga xam ne yaa ngi Yaa ngi préparé pour tëdd foofu.
On appelle les sous-vêtements.
Foofu imam, islam nee na lu la nit jege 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 heure boobu balaa muy dugg si imam, mais na fëggu si, maanaam léegi dafa war a fëgg. Moo tax mu tekki ne tawaafuuna aleykum baadukum ala baadin, gisuloo ko, tawaafuuna aleykum baadukum ala baadin, parce que nit ki ci biir këram njabootam tawaafuuna aleykum, maanaam dañuy wër parce que ñoo lay liggéeyal, ñoo lay defaral. Bu dee jànq ji ñooy nettoyer, ñooy bale, ñooy lallali, ñooy changer. Moo waral tawaafuuna aleykum baadukum ala baadin, dégg nga?
Mën na wër ci kër gi.
Dañuy wër ci da ngeen, maanaam dañuy wër ci yéen, yéen neen ñoo soxlawante.
Ci environnement bi lañ bokk.
Environnement bi lañ bokk.
Mais nag am na yenn
Mais am na heure yoo xam ne bu ñëwee, attention.
Nga mën ne salaas awraat la.
Salaas mu ne palaaka salaasu awratin, ñett yooyu mu tuddal la ñetti point awra la.
Des zones sensibles.
Mooy Waaw, période sensible la.
période sensible.
Nit ki def ci soxla boppam. Ci ngay changer sa yére yi nga tëddee, mais da nga koy changer, préparer julli heure boobu bu kenn ñëw. Jamono bi may sieste, julli tàkkusaan, tëj sama buntu tusubaar, tëdd di sieste, balay kenn di dugg na fëgg. Su ma jullee gee ba war a préparer pour tëdd itam foofu bu kenn ñëw, bala ngay dugg si na nga fëgg, man la entrer wala entre pas. Islam dafa nite imam. Gis nga yii charia la. Li ñuy boo waxee, xam nga ñun fii wax ñun nañ dund charia rek, ñu ne day dagg bopp ak rey nit. Mais yii charia la.
Lii mooy dundu sharia.
Allahu akbar. Te imam, pour dëgg li nga wax.
Oui.
Day am benn waay bu nettali, te loolu li nga wax moo tax ma fàttali ko. Waaj dafa dem takk soxna, waaye Yàlla dogal mu yomb, moo mënul egg ci soxna. Te moom góor dëgg la. Mais chaque fois dafa seetlu soxna dafa am benn parfum bu muy jël. Xam naa pour neexal sëyam.
C'est ça.
Mais waa ji su parfum boobu xeeñee rek, waa ji dafay yomb ci saa si. Mu dem ci psychologue yi, gars yi di enquête di enquête, xamuñu lan la. Te waa ji médicalement parlant, physiquement il est normal. Bi ñu enquêté ba enquête, dañ dem ba ci enfance am, ndeke parfum boobu la yaayam utilisé bu doon sëy papam.
Ndeysaan.
Bu mu te moom doon fanaan ci néeg bi.
Effectivement.
Mu ko doon Nooyi.
Voilà, c'est ça. Mu ngoog.
Loolu da ko doon inhibé.
Voilà, c'est ça, c'est ça. Moo tax am na point yoo xam ne saa waay.
Loolu garaaw na de.
Am na point yoo xam ne imam vraiment islam de du waxantu. Xam naa nag bu ñuy wax yi moom, ma ne ko bu ñuy wax yi moom, point yi sensible daal, defe naa ne yii kenn du ko weddi, ndax kuy nit ku ne xam nga ne point yi dañ ciy soxla sa bopp yaay moom.
Imam, ñu kon ne.
Aywa.
Yaa santaala ko mu ne tawaafuuna aleykum baadukum ala baad.
Tawaafuuna aleykum baadukum ala baadin, parce que sa doom ju ndaw ak say jànq ak say buur ak say bëy ak say bëkk néeg.
Doo génne kër gi.
Ñooñu sëñ bi doo leen génne kër gi.
Ndeysaan.
Te yaa moom, te yow ak ñoom yéen a bokk milieu.
Ndeysaan.
Dañ soxla néeg bi, nga soxla néeg bi.
Ndeysaan.
Te dugg ci néeg sa doom fekk si la, imam, c'est pas grave.
Ndeysaan.
Doom day wër baayam. Doom day wër papam.
Ok.
Vraiment, mais yar ko ba xam ne heure yoo xam ne bu jotee bu lii mooy sharia. Shariatu fil ailiya, dundu sharia ci suñ biir njaboot moom la ñuy jàngal nii. Loolu nag tarbiya la laaj.
Mais loolu parents yi ñu
Bam ko def, yaa ayyuha allazina amanu liyastazinakum, déggaloo ko. Kon foofu parent bi moo war a am responsabilité yar njabootam ba heure yooyu duñ ko fekk ci biir néeg bi. Imam, heure boobu même boo amee soxna, mais da ngay resté yàgg sa soxna ci biir néeg. Jamono bi ngay resté yàgg sa soxna ci sa biir néeg, sa doom warul lay fréquenté.
Ndeysaan.
Dañuy jàngale, islam moo ñu ko wax.
Mais imam, est-ce que doo ci boole waale yenn saa yi yenn soxna yi ñu ngi ko sañ a wax, yi nga xamante ne seen ay outils la pour neexal seen sëy, yooyu nga xam.
C'est un peu, maanaam c'est grave.
Waaw, mais dañ koy bàyyi mu am accès, maanaam xale am ci accès di ko gis.
Non. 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 Non, jaaduwul. Dañuy waxtaan. Am na jigéen ñoo xam ne ci seen kaw lal yi lañ koy wekk.
Waaw.
C'est très grave.
Xale bi ko gis.
Waaw, sa doom di dugg di ko gis, sa doom yu jigéen di dugg di ko gis, du respect.
Allahu akbar.
Respecté woo sax seen papa yaay maam.
Ndeysaan.
Non, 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 respecté woo seen papa.
Kon yëpp dañ koy nëbb.
Outil yi ngay jëfandikoo te yooyu ci la bokk, da nga koy denc mu intéressé la yow ak sa borom kër.
Ndeysaan, intimité la.
Mais jël say bagage wekk ci sa kaw lal ak say nangam ak say doom yu jigéen di dugg ak say doom yu góor, seen xel di ci dem, ñuy xool te duñ wax. Respecté wul, rafetul, du dina l'islam. Kon yooyu c'est très grave yaay imam. Waaw, gis nga islam fi muy yegg ci ñun.
Imam, Alxuraan bàyyiwul
Gis nga fi muy bàyyi, gis nga fi muy yegg ci ñun, gis nga fi muy yegg ci ñun yaay imam, parce que lii mooy charia, daf ñuy defaral.
Kon parents yi foog ñu xam.
Il faut ñu xam, il faut ñu il faut ñu xam, ñu xamal xale yi.
Bu ñu xamalee xale duñ
Merci beaucoup. Il faut ñu xam, ñu xamal xale yi.
Bu ñu xamulee xale duñ xam.
Waaw, déedéet, parce que Yàlla Responsabilité bi, yaa ayyuha allazina amanu liyastazinakum la wax.
Yenn saa yi naan diw dafa xamadi.
Yàlla waxul xale yi de, yéen mi jur parents yi, yéen la Yàlla waxal. Liyastazinakum, dégg ko, allazina lam yabluqu xulma minkum salasa marratin min qabli salati alfajri wa inda tadauna siyabakum inda zahira wa min ba'di salati al-isha'i salaasu awratin lakum. Dégg ko, Yàlla mu ne point yooyu ñetti awra la pour yéen, ñetti awra. Kon su ko defee yooyu imam, ah, dañ ci maanaam tarbiya la boo xam ne parent bi wax dëgg Yàlla war na ci mën a waxtaan ak ay doomam. Mais léeg-léeg nga ñëw sa doom fëgg rek, ubbi rek, nga commencé dóor ak i saaga.
Fekk du loolu.
Déedéet, du noonu.
Fekk c'est trop tard.
Trop tard, yaa ko war a xamal.
War nga xam ne moo warul song.
Voilà, heure bi surtout boo fa nekkee ak papam, surtout boo fa nekkee ak papam imam.
Ndeysaan.
Waaw, islam bàyyi wuñu de. Aywa.
Kazalika yubayyinu llahu lakum
Gisoo, Yàlla mu ne parce que dama leen di leeralal, dama leen di jàngal, dama leen di leeralal. Kadalika yubayyinu llahu lakumul ayat.
Pour gars yi comprendre.
Merci, dama leen di leeralal pour ngeen xam.
Laa xawla. Kon fii alxuraan dafa dugg ba ci biir néeg.
Alxuraan dafa dugg ba ci biir néeg yi.
Romb na kër yi de.
De, romb na mbedd mi, romb na kër yi. Fi mu ne sa biir néeg yaag sa soxna ak point yi nga xam ne da nga soxla changé ci yaag say njaboot ak ñi ñu lay fréquenté foofu am na frontière, parce que islam dafa bëgg nit ki mais sàmm awraam imam. Loolu la moo tax ñu koy exposé ci TikTok bi. Dama leen yërëm ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Hein?
Waaw, am na ñu ñuy wane seen borom.
Waaw.
Ñu ñuy wane seen yaram yi.
Waaw.
Day mën a soruñu seen borom.
Walay ndeysaan. Walay ndeysaan, walay ndeysaan.
Te imam, am na bët yoo xam ne dañu xool ma am problème.
Non, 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 dama leen di yërëm.
Imam.
Léeg-léeg dama ma ne ñii Mais manque d'éducation la, parce que ay magu jëmu ñoo koy def.
am na bët yoo xamante ni. Parce que imam, pour dëgg li nga wax, yaa ngi naan ko néeg yi nan ko muur ci maanaam yenn awra ci bët yi. Nan ko muur ba da nga war a fëgg.
Mais imam, xale yu jigéen yu bëre ak ñenn ci góor ñi, seen biir néeg yi mi ngi ci internet bi.
Waaw, parce que
Maanaam booy taxaw def vidéo, xam nga day am écran, day am ci fond.
Def vidéo di génnee.
Day am background.
Kay Imam, les vidéo Waaw, def vidéo di génnee kay.
Te bët dafa sob. Background loolu lay gis.
Waaw, lu ne ngay gis, jël say vidéo génnee.
Donc sa biir néeg ngay def internet.
Sa biir néeg ngay def sa vidéo génnee ci biti. Islam daf na loon am na ci yoo xam ne vraiment.
Même waa kër gi leen fëgg.
Mais waa kër gi.
Yow nga ne waa mbedd mi gis leen.
Waaw, yow kay waa àdduna bi gis leen kay ngay wax.
Waa mu ne waa kër gi nañ fëgg.
Mais borom Imam, mais borom du jariñoo.
Yow nga ne waa àdduna gis leen.
Imam, borom du jariñu, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla walbati. Dafa réer, du jariñu, du ci jariñu, da ciy loro, mais du ci jariñoo, parce que fii àdduna la yaa imam.
Mais imam.
Aywa.
Sénégal yi nga nekk, Sénégalais léegi seen awra yi ñuy génne ci net bi nag. Loolu te Yàlla waxoon nëbb leen seen awra yi benn, sol leen lu jot ñaar. Xale si kër yi sax nañ fëgg. Léegi nga gis magum jëmm def en direct, maanaam futteeku.
Waaye Fotee ko, waaw, moo lay wan ne summa radadnaahu asfala safilin.
wane yaramam. Mooy lan?
Ah, Yàlla wax na ko, doomu aadama moom la gën a fonk ci li ma bind, mais xool léeg-léeg mu toroxal boppam ba gën a yées ci li ma bind, imam. Mais loolu la, laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin, waaye nag summa radadnaahu asfala safilin ci jikkoom yooyu. Toujours alquran loolu lay wax ya imam. Boo continuer, wa iza balagha al atfalu minkum al hulma, wala déet?
Da ngay tëj aaya bi rek, imam.
Aywa.
Wallahu alimun hakim.
Wallahu Yàlla alimun ko xam la, hakimun ko xarañ la.
Lu tax mu alim hakim?
Ah, dafa xarañ. Waaw, alim parce que dafa xam, xam nga alim, point yii mu wax imam, point yu garaaw la imam, point yu garaaw la, point yu nit ki di li am libéram pour génne awram. Moo tax wallahu alimun, Yàlla ku xam la, mais hakim te ku ñor la encore. Dafa ñor, ñor gi ci la ñu jàngal noonu, ñu yar njaboot gi, ñu am heure yoo xam ne waru ñuy fekk ci biir yi nekk, wala balaa ñuy dugg il faut ñu fëgg.
Tafsir 2.0.
Aywa.
Verset 59. 59. Wa ida balaga al atfalu minkum al xulum.
Xam nga fële daf la waxoon ne la li yastazinakum allazina lam yabluxu xulma minkum salasa maratin, xale bi gént géntagut na fëgg. Fii nag mu ne même bu xale bi demee ba majeur, ba commencé gént doon góor, foofu it na fëgg imam. Foofu sax moo gën a garaaw. Dégg xale bi am 5 ans lañ ne ko fëggal, gis nga islam ni mu fiiree. Waa xale bu góor bi am 18 ans, balaa muy fekk yaayam ak papaam ci biir néeg bi, mais sëñ bi kooku na fëgg, kooku lay wax noonu. Wa iza balaxal alfalu minkumul xulma falyastazinu kama stazana lazina min qablikum. Nañu fëgg yëglu, comme ba mu waxoon ne yaa ayyuha lazina amanu la tadxulu buyutan xayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Gis nga foofa la leen dool, foofa la leen delloo. Sa baay la, sa yaay la, am nga 18 ans, am nga 20 ans, mais xoolal bul ko fekk yaag sa baay ci biir néeg bi, yëglul. Foofu la bëgg a wax imam. Am nga 18 ans, am nga 18 ans, góor nga wala jigéen nga, sa yaay ak sa papa ñu ngi ci biir néeg bi, bu leen fa fekk te yëglu woo. Moom lay wa iza balaxal alfalu minkumul xulma falyastazinu, gisuloo ko?
Allahu akbar.
Waaw, foofu la gën a garaawee nag.
Imam, sëñ Khalifa Babacar nee na.
Aywa.
Autorité ne rime pas avec nudité. Maanaam futteeku moo jigul kilifa.
Waaw, futteeku baaxut.
Allahu akbar.
Maanaam.